Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani ala maahin maal habsa wa safar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin. Allahuma salli ala miftaahi daari salaam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi saxoo di seetaan seen télévision Touba TV, tey nag ñu ngi fii ci Mbàkke Bari. Mbàkke Bari mooy fi sëriñ bi jóge woon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal Yàlla. Tey añ bi ñëpp di ko xewloo. Lu ñuy wax màggaluk Touba fii la sosoo, ndax dëkk bii mooy dëkk bi nga xam ni fii la Sëriñ Touba jóge woon bisub gaaw lañu wax dem liggéeyal Yàlla. Tey Yàlla faye ko ci loo xamee ni moom la ñuy xewloo ba du jeex. Mbàkke Bari nag, ku ne xam na ni Cheikh Mahamadul Fadal mooy ki nga xam ni moo feeñal, yeesalaat dëkk bi, feeñal ko, dël fa rakkam ji muy Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Cheikh Absa mi nga xam ni moom la Maam Mor Anta Sali mujj a gis ci ak njabootam. Ñu àndandoo nag Serigne Boussra Samb mi nga xam ni rixlatu Cheikhul Khadim bi ñuy tàmbali, dinañ dem ci barab yi fasantikoo. Suñ fi jógee, incha Allah, dinañ dem Njaañ, dinañ jaar Kokki, dinañ jaar Njaañu Njaga, dinañ jaar barab ba nga xam ni mooy barabu Serigne Mbacke Anta. Ci penkum Njaañ la nekk te doomi Serigne Touba nekk fa ku naan Serigne Abdoulahi. Waaye dinañ jaar Daarul Moxti, ndax borom daarul la Serigne Touba dénkoon yoon wi. Foofu yëpp am nañ yéene jaar fa, waaye fii ñuy tàmbalee jotaay bi nag mooy tàmbaliwaay bi, ndax fii la sëriñ bi jóge woon dem liggéey. Sëriñ Boussra Samb nag di boroom xam-xam, di ko xamee ni lii di rixlatu Cheikhul Khadim muy ci sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek, ñu def ko ci ndigalu Alaaji Mbàkke yu fay, waaye mu jëf ci jëf ju rëy ak jëf ju baax ak yaatal. Ñu ànd ak Jibril Xulle. Ñu fekk fi nag Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Jodel mi xalifab Sëriñ Cheikh Thioro. Tey dëkk bi nekk ci kilifteefam, waaye nekk ci ndigalam, ñi fi nekk ñëpp di yeewoo ci kilifteefam, ndax Serigne Cheikh Thioro mi fi nekkoon, yaakaar naa ni matoon na sëkk li mu doonoon, waaye Serigne Cheikh mi fi bàyyi moom itam yeesal na lépp lu fi Serigne Cheikh bàyyi woon. Kon sëñ Boussra, fii ñu nekk tey, kenn mënut a waxtaane màggalug Touba te njëkkee woo fii. Fii mooy barab bi sëñ Touba jóge woon dem liggéeyi, ñëw, ñëpp añ, indi sëriñ ci bu dul jeex ba ilaa yawmi diin. Yaakaar naa ni bari na lu fi xew ak bari na taarix, bari na histoire. Tey ñu ngi Mbàkke Bari fi sëriñ bi jóge woon 18 fan ci weeru safar, dem liggéeyi, ñëpp añ, ñëpp xewlu te du jeex ba ilaa yawmi diin. Ay Boussra Samb.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa asna xadimihi wa man ihtada bihi ila yawmi din. Ayuha almushaahiduuna alkiram fi kulli makaanin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci weeru safar wi nga xam ni moo teru, nu di ci séenu bisub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni moo nu ko digal, joxoñ nu ko, muy bisub Yàlla bu nu Sëriñ Tuubaa joxoñ ngir nu santale ko ci Yàlla boroomam. Bis boobu di 18 fan ci safar, te mbir mi xewe woon fii ci dëkk bu tedd bi nu nekk tey, ci pàkk bu tedd bi, ci néeg bi nga xam ni fii la Sëriñ Tuubaa def woon xalwatoom ba, fii la génne julli ci jàkka ji, war fasam wa. Bis bi dëkk bii di Mbàkke Bari nu toog fi tey, fas fi yéene tàmbalee rixlatu Cheikhul Xaddim bi aslëf ci nde moom kenn mënut a topp ay jéegoom, fu mu tegoon tànkam nga teg ko fa, waaye nu barkeelu ci jéegoom yu tedd yooyu rek. Gonte Tuubaa gam gonte woon ñëw fii Mbàkke Bari, ñu fa jógee fu noonu barkeelu ci jéegoom yu tedd yooyu rek ak lu nu fa xam ak as néew ci lu baax ngir waajale ko bis bi. Di ziyaare Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi bopp yoon wi, di ko ñaanal màggalam gi nga xam ne moom la jëkk a màggalal borom Tuubaa, Yàlla na ci teg màggal yu baree bare yu limu te ànd koog rakkam yépp ak doomam yépp Ak bokkam yëpp ak murid saadixam yëpp. Ku ñaane ci barkeb Xaadimu Rasuul, yàlla na nu Yàlla dëppale ak moom, ndax moom lu baax rek la bëgg. Noo ngi koy ziyaare bu baax ci weer wi, di ziyaare nag itam njabootuk sëñ Seex Coro gii ci dëkk bi, di sëñ Seex Jooreel ak i rakkam ak i bokkam. Ndax dëkk bii, ginnaaw bu sëñ Tubaa demee ci géej gi, diir bu gàtt la fi sëñ borom daaru am, tubaab yi fekk ko fi, bundu xataal ko ci, génne ko ci dëkk bi ngir bëgg a far lépp lu sëñ Tubaa am. Waaye Yàlla mi nga xam ni sëriñ bi moo wax ni sama xer ba ma mas a samp, bu ñuy wal bufta bi ak a taxañ suuf si di wekki biddiw yi dajj asamaan si, kenn du ko sempi, kenn du ko dandal. Loolu moo tax dëkk bi tubaab yi bu ñu dellu siwaatoon tey jii ba xoolaat ko, danañ xam ne Yàlla ànd ak sëñ Tuubaa. Ndax lii kaana rabbi wa nabiyu kaana lii bi ma maha aybi wa sirri saana lii la sëñ Tuubaa wax. Mu ne Yàlla nekkal na ma ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci luy far samay ayib tey ñoŋal sama mbóot. Mbóotam mu Yàlla ñoŋal moomu moo fi bàyyi dëkk ba na gën si tey jii. Noo ngi ziyaare bu baax sëñ Seex Jooreel mi nga xam ni mooy jëmmi sëñ Seex Absa tey, mooy jëmmi sëñ Seex Coro tey mi sëñ Fàllu joxoon dëkk bii. Dëkk bii di Mbàkke Baari war naa sore Tuuba 50 kilomètre, waaye sëñ Tuubaa ko sañcoon atum bay sa Chine. Mu bokk ci dëkki maam Maharam yi mu sañcoon boobu sañcoon. Dëkk bi gent lu yàgg, maam Maharam doom ju ñu wax Ahmadu Soxna Buso dëkkoon ci dëkk bii. Wolof dañoo wax ne tungu ni du teew ñuy nataal. Lii nuy wax lépp sëñ Fàllu mi moo nu ko gën a xam, ndax moom la sëñ Fàllu Mbàkke tegoon dëkk bi ci loxoy maamam muy sëñ Seex Coro mi nga xam ne waaye jur sëñ Seex Jooreel, mu meññ ko. Dëkk bii nag bi Yàlla sun borom wanee Xaadimu Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyam ba, mu jaayante ko, mu wax ko la ca nekk lépp ci jafe-jafe ak la ca nekk lépp ci xatar, ci danger, ak la ko ci mën a fekk ak la ko ci mën a dal, ak nag bu ko réussiree lam ci am, ak maara day taalima subaana bu fekkee jaayante gi dem na ba ca biir mu xàcc mbaa mu dëpp, la ko ci mën a fekk lépp ci pénalité. Sëñ Tuubaa nangoonteeg boroomam ni ko fa bi maa chita fii ridaaka axtabir nii faxtiyaari maa kaana fii ridaaka. Sëñ Tuubaa wax rasulullaahi ca Mbàkke, ca jàkkee Daaru Xuddoos joojee ko yonent bi feeñoo, mu jaayante fa ak moom yoonu géej gi, ni ko bu ma yërëm, ndax lépp loo xam ni teg Yàlla teg na ma ko, bu fi fekkee bakkan bi rek warlu naa moom jom ju ko attan ak gëm gu ko attan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal Sëriñ Tuubaa ni ko bokk na ci kon la nga xam ni moom la ñuy jëkk a jaayanteeg yow mooy boo bëggee dem ci sa liggéey bi da ngay génn sa dëkk bii di Tuubaa, ndax yaa ko aar ci Matlabul Fawzayni fa saarat mahrusatan waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad mislas biha bi jaahi xayri man abad. Boo fekk na sëñ Tuubaa ngi ci muusum koor, ci fan yooyee suñ borom wax ni na ngeen ko def li'tikaaf, washkulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-xaytul abyadu min al-xaytil aswadi min al-fajri summa atimu siyaama ila layli wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masaajidi. Baatu li'tikaaf boobu, aakifuuna fil masaajidi, mu fekk sëñ Tuubaa def li'tikaaf ci jàkkaam joojee. Sëñ Tuubaa alxuraan rek. Ba koor ga jeexee, sëñ Tuubaa wori, ci la waaj nag sanc si dëkk bii. Ñu fi daataa waxtaane ko bokkam yu baax ya ak magam ju baax ji sëñ Mor Jaara ak toppam mu baax ba ak taalibeem yu baax ya, dal di ñëw ci dëkk bi sanc. Digle woon na it ni bu ko fi kenn fekk, waaye xam nga mag ñi moom loolu moom duñ ko ci déglu, ndax sëñ Tuubaa mag ñi jëndewuñu ko sax àjjana, waxuma ñu di ko jënde leneen. Bu leen ma fekk fi barab moom lu ne nangul nañ ko ko ba mu des loolu. Fu mas a nekk buñ fa jotee di ko fa fekk. Mu daal di ñëw ci dëkk bii sanc ko aw kori. Bokk na ca la ko sunu borom wax it, xamal ko ne ko sëñ bu soobee sa nijaay Yàllaa ko rusal boppam, te mbir mii sa diggante ak tubaab yi dana yegg foo xam ne fii ci jafe ak metti ak tar dootu ci mën a muñ, faaw mu ñaan ci Yàlla jeexal ko, te fu mu ci ñaane fa lay yem, te kon li nga bëgg doo ko am, te nattu bi jeexul. Kori googee faf sëñ bu soobee nelaw. Kon kooko boobu àtte moom jeex na.
Sëñ Tuubaa dellu si ci dëkk bii, sanc Mbàkke Baari gii. Fii mooy Mbàkke Baari Jolof, fii la xëye woon. Dëkk bii ñu ngi fiy màggal tukkib sëñ Tuubaa bi, muy le 10 août, datu tubaab bi. Ndax tubaab xamul aw safar, tubaab xamul rabiul awal, xamul rabiul saani, xamul jumaada lula, xamul jumaada saaniya. Tubaab janvier la xam, février, mars, avril, mai, juin, juillet. 10 août bi mu daje woon ak sëñ Tuubaa nag, date boobu tubaab yi duñ ko fàtte. Moo tax ëpp naa sàggane. Moo tax ñuy màggal 18 safar fa Tuubaa, di màggal 10 août fii fi Mbàkke Baari. Ñaari dat yi benn nguwaayu ci. Ndax tubaab yi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa doon jànkoonteel, ñoom xamuñu 18 safar, waaye xam nañ 10 août, dootuñu ko fàtte. Ci la leen sëñ Tuubaa affiché la plus sanglante défaite ci àdduna, muy kenn koo xam ne kii yoruti gànnaay, di sujet français, yor lu dul xalimaam, ànd ak ñoom 8 at yu manqué 3 weer. Bis bu mu njëkk a dajeek ñoom mooy le 10 août, tubaab yi dootuñu ko fàtte. Moo tax moom la dëkk bii di màggal. Sant nañ Yàlla ci néeg bii nga xam ni bi fi sëñ Tuubaa sancee, kon dëkk ñëwee ci dëkk bi sanc fi 18 fan ba ci bisub 10 août bi mu fi xëyee. Nee na li ma xamal ni sama ñaan nangu na mooy Iblis a sànni ñaari ràbb, ñaari njabar. Genn gi mu sànni ko ci xolub sëriñ su xañaan si ak ceddo yi, genn njabar gi mu sànni ko ci xolub tubaab yi, ñu ragal ma, fiire ma ak àdduna, añaane ma. Nee na diir bu gàtt laa fi am, sama kër gi fees dell ak bataaxal. Mu fàtti soona yi ak ceddo yi ak lépp rek, ñëpp rek seen njort mujj ñaaw ci man rek. Sëñ Tuubaa it mel ni ci ni muy waxee ak tubaab yi, ku ñuy jiiñ bëti guddi ngay soccoo yeeli gone, ndax musta wax mukk lu deñal tuumaam, musta wax mukk lu ko may jàmm. Daanaka li ñuy jort ci moom la muy bind di leen ko yónnee ci bataaxal da koy saxal, ndax Yàllaa leen bind, bind ma, digal leen, digal ma, ngeen lànk ma nangu. Du ngeen ma digal lu ma def, du ngeen ma tere la ma bàyyi. Te lépp lu ngeen dégg ni Yàllaa nga ca te moo ko digle, lu loola lu mu leen naqari naqari maa nga ca te duma ci jóg. Te lépp lu ngeen dégg ni Yàlla tere na ko ngeen ne ca yéen, lu mu bànneexu bànneexu duma leen ca fekk. Antum bari'una mimma a'lamu wa ana bari'un mimma ta'maluna, lakum diinukum waliya diin. Fii la sëñ Tuubaa binde woon leetar ba mu joxoon borom daari, bind ca di ko: i'lam bi anni laa aktub wala aqulu bi lisaani maa lam yakun fi xalbi. Sëñ Tuubaa du wax waxi protocole. Nee na li ma bind ci sama loxo wax ko ci sama làmmiñ, looloo ne ci sama xol. Moo tax mu ne ba ñëpp weddi Yàlla, man maa ngi mooy, ba ñëpp weddi mooy Yàlla, man maa ngi saxal Yàlla, maa ngi gëm Yàlla, maa ngi wéetal Yàlla. Fii la ko bindee. Waaw, fii di Mbàkke Baari gi fi la ko joxe woon. Fii la xëye woon, Mbàkke Baari gii la xëye woon dem Ndar. Fii la sëñ Tuubaa xëye woon dem ci géej gi. Barab bii bi fi sëñ Tuubaa nekkee kon sanc ko aw kori, aw diggi, aw tabaski, aw tamxarit, aw diggi, ca 17 fan di bisub àjjuma, ndax gaawu la fi sëñ Tuubaa xëye woon, ci la fi taalif xasida gii ci néeg bii nu nekk, ci barab bii, muy xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nu jàng tarjumaan ji nga dégg waxi sëñ Tuubaa. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Qasidatun muassasatun min urufi xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Wa qaala, Sëriñ Tuubaa wax: bi haadihi alqasidati taxasantu ashiyata yowmi aljumuati hiina azamtu ala masiri yowmi sabti maahum baada an xasala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa azina lii fi lmasiri wa qaala imshi laa taxsha darar. Sëriñ Tuubaa nee na tàkkusaanuk àjjuma 17 fan ci safar la ma Rasulullaahi fekk fii. Waxi mag bu demee ci journal barum bañatul ku ko weddi. Ci néeg bii nu nekk la sëñ Tuubaa bind xasida gi. Diwaanu xasbunallahu wa ni'mal wakiil nag ëpp na 80 xasida ak nangam, waaye gii tàmbalee ci xamitu man yaxsimuni mina darar, ci la sëñ Tuubaa wax loolu. Mu ni waxaala sëñ Tuubaa moo ne bi haazihil xasidati, ci xasida gi taxasantu laa ñoŋee, ci la ma Rasulullaahi tataate wutaru tatale ji bunt. Taxasantu ashiyata yawmul jumuhati, tàkkusaani àjjuma, ca waxtu wa nga xam ni mooy waxtu ijaabatu wa, mooy waxtu wa nga xam ni moom la Yàlla nëbb ci biir waxtu wa, ci la ma Rasulullaahi fekk fii. Dinaa la ko wax ci biir xasida gi sax. Ni ma mu ne hiina azamtu, ba ma dogoo, alal masiiri, ci dox, yow ma sabt, ci bisub àjjuma ja, ca bisub gaaw ba, ba ma dogoo ci dem ca sub ci ëllëg sa, ànd ak nasaraan yi. Mu ni baadaan xasana ni, gannaaw bu ma sangee, sange mooy tata, Ba'da an xasan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa azina lii, te mu digal ma fil masiri ci dox gi. Waxaala imshi, ne ma demal, laa tax sa dara, bu ragal dara, bu ragal jenn lor. Sëñ Tuubaa dafa wax ci waxi wolof ni fii la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk tàkkusaani àjjuma, ni ma tatanaa wërale la te wutalu ma tate jubunt, lu tàkk ba jublu fay dara du la mën a dara, imshi laa tax sa darar. Nee na tàkkusaani àjjuma jooju mu dogg, kon yonent bi ni ma bu ëllëgee na nga xëy, boo julee fajar bu dellu seeti ci sa kër gi, boo julli ji fajar na nga waaj, na nga fa tegee loo fàtte yóbbaale, boo julli ji fajar na nga ko yónnee, waaye bul wàññiku. Ci xasida googu dégg nga Sëñ Tuubaa wax ni wa nassul xasidati xamidtu man yaxsimuni mina darar, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo musal ci lépp lor, min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar, muy ayu saytaane mbaa ayu jinne mbaa ayu mbindee fu mu mën a doon. Loolu tubaab yaa ngi ci biir, leen nekk ci biir. Sëñ Tuubaa moom sant la jiit la jëkk, xamidtu man yaxsimuni mina darar, moom xamoon na ni mooy gañe beer guerre bi ndax Rasulullaay ko ko wax. Subhaanahu rabban xafizan ahtami bi hifsihi min al balaa wa niqami. Subhaanahu, tudd na ma sellam nga moom Yàlla, rabban muy buur boo xam ne bii xafisan mooy aji wattu ji nga xam ni ahtami moo ma aar, bi hifsihi ca wattoom nga moom Yàlla, te ku Yàlla wattu kenn du la ruur. Moo ma wattu minal balaa wa niqami, ci lépp luy nëx-nëx, ci lépp luy balaa. Bihi axuusu min hawaaya wa lain wa min jimihil muusiyaati kulla xiin. Bihi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci rasulullahi, ci barkeb rasulullahi, ci Yàlla sama borom laa wéeru, ci laa mucc ci sama ayu bakkan ak ayu seytaane ak mbooleem luy lore. Kon boo déggee tàmbali xasida gi ba ni mu jeexee rek, ci ngay xamee ni Sëñ Tuubaa moom amoon na assurance, amoon na sécurité. Waaye fii kon fi la Sëñ Tuubaa mujj a fanaan ci liberté ci néeg bii. Fii la mujj ne génne fi nag ca fajaru gaaw ba wuti jàkka ja. Bi mu génnee ba julli ba jot ba noppi, mi ngi laaj rek ana Ceerno, ndax Ceerno yegsi na, ndax Ceerno yegsi na? Naan ko yegseegul de Mbàkke. Ba mu ko waxee waxati ko nag, bëggatuñ ko wax ni ko yegseegul, bëggatuñ ko tontu luy nuru ngànt te gisatuñ ko. Muy laaj rek, ñu bàyyi ko muy wax rek, Ceerno yegseegul. Ab diir borom daaru ni jalañ, bët yaa nga ca ndongo bu sonn lool, gëmmentu lool, ndax dafa werek cekk guddi gépp da koo fanaanee dox, ndax njëkkanteeg ndawi tubaab yi fi war a jëm si, ndax commandant bi wax, ndax gouverneur bi wax na ko ko, ne ko yebal naa ñuy jàppi sa mag ji ba noppi. Bi mu dikkee tàmbalee bëgg a wax ak sëriñ bi rek, sëñ bi xool ko ni ko Ceerno dara mutumaa wax. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba nga taxawee ca dett mbeer ba di wax ak tubaab bi, xorondom bi sa tànk bi maa ngi koy gis, ana loo mel ni ku jàq ni? Mu ne ko Mbàkke jàq jot na, ndax ndey borom day nee na nga mën a ñëw ñëw, mënoo ñëw, ñu dikk fekk si la fii, te buñ dikkee kat danañ la yóbbu hayyan aw mayitan. Sëñ Tuubaa ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndey borom Ndar yooyu ndeyu Yàlla leen fi jiitu, Rasulaay googu di fi bàyyi ko, Seydina Jibril googu di fi bàyyi ko, dem leen génne yére yi. Yonent bi ñëw na fi démb ci tàkkusaan ajjuma ji, te nee na ko Seydina Jibril nee na bu delluwaat ci kër gi. Sëñ Tuubaa fii la mi ngi fekk boobu mi ngi laxas ay kaala ca ndigg la ba ca dënn ba, yeew ay kaala ci bopp bi ba tuuti di ci feeñ ci xar kanam bi. Mu daal di génn tàggoog mbooloo mi, waxtaan ak ñoom tuuti, door a waree fii, bàyyi fi Seex Ibra Faati ak ñaari taawam yu baax ya ak njaboot gi, leen dénk naa leen Yàlla ak Muhammad Rasulullaahi. Fii yor yor bi keroog seexam ya ak taalibe mi jooy nañ fi jooy yu metti. Dégg nga mu naan yubashiruhu zanni lazi qaadani ila duaai fa bashir man ataalu liya naxba. Ak naxba moo di ay yëkkat, ndax nag booba ku dul moom doo Rasulullaahi xamoo liy mujj ci mii mbir, ndax ku mas a dugg ci liggéey bi mel nii rek fa la lépp doxee tàbbi géej. Moom rek moo mas a dugg ci tukki boobaak léegi nga xool ñaata at la, at mu jot màggal gi gën a xumb. Musu koo fàtte, du ko fàtte, kenn du ko fàtte, waaye pàttaliku bi mënoon naa ñaaw lool, mënoon naa metti. Na gën a mënoon naa fekk bisub tey bii bu weer wi teroo ba bu weer wi jeex, ku gis borom xar kawar gu xonq mbaa borom bakkan noog bakkan gu yëkkatiku mbaa nga gisub tubaab danga koy rey. Waaye ci bëgg lu baax ak bëgg jàmm ak mën a jéggale ak Yàlla wa fan ko lu fay seen xolam moo tax mu woote ak cant rek ak ndimbal. Sëñ Tuubaa bis bi dig nañu ci lu bari, waaye fii rek la tàmbalee woon. Kon nag tungu ne duñu teew nuy nataal. Kii toog di Sëriñ Fallou Mbakke, sëñ Cheikh Jorel waajuram, Baye Cheikh Coro ko jur, Baye Cheikh Coro bu baax mënu xamoon fa Touba.
Muy muritub Sëriñ Fàllu Mbàkke ba di rakkam, di murit saadix, Sëñ Fàllu joxoon ko dëkk bi. Kon bu fekkee am na lu mu ci war a mën a dool ci historique dëkk bi wala yu mel noonu, bu ko defee.
Jërëjëf Serigne Boussra Samb, alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla mayee ñu toog ci néeg bi Serigne Touba, yonent bi alayhi salaatu salaam fekkoon Serigne Touba ci ajjuma ca waxtu ñaan wa ca takkusaan ga. Dégg nga Serigne Boussra ni mu ko nettalee, néeg bii ñu nekk fi la Serigne Touba taalife xasida gii mu doon jàng, muy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Dégg ngeen wax ju am solo ji mu wax ci bisub samedi, di bisub samedi ci julli fajar ga, sëriñ bi jóge fi, julli ci jàkka ji di laaj borom Daarul Moxti, duggaatul ci kër gi, foofu la jóge dem liggéeyi liggéey boo xam ne nag àddina sépp tey moom la ñuy xewloo. Yàlla ñu Yàlla fayal Sëriñ Touba. Kon fii ñu nekk mooy tàmbali màggalu Touba. Kenn mënut a waxtaane màggal gi te waxoo fi nga xam ni sëriñ bi fii la ñëwoon ba xëyee fi dem liggéeyi, te moom ak demam lay màggal. Kon ki nga xam ni mu ngi dem ci ay nattu di ko màggal, kooku xam na ni su demee dina dellusiwaat. Kon dem dikk, Cheikhul Khadim moo dem, moo dikk, moo indi sëriñ ci boo xam ni yaakaar naa ni ci la ñëpp di xewloo. Yaar rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam ni xalqi nirana. Fii la bàyyi ko woon nag. Kon sëñ Fallou, taarixu dëkk bii di Mbàkke Bari, feggoog Touba 50 kilomètre, mook Daara Jolof 10 kilomètre, tund yu wër ko mook Afe sorewul, waaye mook Fuuta ba tey sorewul. Muy dëkk boo xamee ni nag dëkku taarix la, dëkk bu yéeme la, dëkk bu Sëriñ Touba def ay mbir la yu yéeme, ndax wax nañ ni sax sëriñ bi bind na fi lu baree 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 bare ci ay lettre ak ci ay xasida ak lu mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bari na yu bari yoo xamee ni wax nañ ne asiru fii la ko tàmbalee, wax nañ lu baree bare ni sëriñ bi def na ko fi ci ay xar baax ak i ngëneel. Sëñ Fallu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi xalifa général di murid si Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yan bi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa yan, mu nekk yan boo xam ne bu mën a yanu la, ñaan Yàlla sunu borom mu dëgëral ko ci ba yéene yim am di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp sunu borom jàppale ko ci. Ni ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, di leen dalal ci barab bu tedd bii di Mbàkke Bari. Ñu ne fi nag wuutu fi koo xam ne mënuñu koo wuutu, ndax li nga xam ne moom la ko Yàlla defal ci yitte ak xam, muy Serigne Cheikh Thioro Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Thioro, di ndono lu mag lii di Mbàkke Bari, bokk ci jeexit Sëñ Tuubaa yi nga xam ne jeexit gënu ko rëy. Comme ni ngeen ko waxee léegi rek, liggéeyu Sëñ Tuubaa bu mag bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa ci boppam bind wax ne, wala Sëñ Musaa Ka bind ko wax ne: sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Muy fàdd googu nga xam ne Sëriñ Tuubaa fàdd na ko ngir am daraje yooyu. Daraje yooyu bi mu koy fàddu di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sangam ba, tànnutoon fenn, tànnutoon benn barab, ci barab bii di Mbàkke Bari la ñëw yanoo ko fi, liggéey ko fi. Kon ñëw ngeen ci barab boo xam ne ñëw ngeen ci waxtoom, ndax ni ngeen ko waxee léegi rek ci niñ déggee say wax sëñ Bousso, sëñ Cheikh Anta Samb, muy Mbàkke Bari day barab boo xam ne mën nañ ne ci Tuubaa la bokk, ndax sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne Yàlla defal na ko tawfeex ci mbiri sëriñ bi yu baree baree bari, moo woote màggalu Tuubaa. Dëkk bi tamit moo ñëw yeesalaat ko ci année 63 64, wax ne sëriñ Cheikh Thioro ne ko dëkk boobu ci Touba la bokk. Daan ne ko boo gisee sëriñ Touba bi mu waaj dem ci géej gi, mu dem foofa waaja fa. Boo gisee mag boo amee kër day am ruq boo xam ne buy def lu mu fonk rek fa lay dem waaje ko fa. Kon nga xam ni foofu daal ci Touba la bokk. Sëñ Boussra Samb wax ji nga xam ne wax na ko léegi rek muy wax ju am solo ci jagle yi nga xam ne dëkk bi am na ko. La ci jiitu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na fi Sëriñ Tuubaa, mu gis ko jëxërën, ndax am na ñuy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sëriñ bi gisee ci jàkka yi Daaru Xudoos, dafa mel ne lu mel ne ab rideau moo doxoon seen diggante. Mu waxanteeg moom lañ waxante woon ngir bëgg a bokk ci kuréelu ahlu badar, te loolu nekk loo xam ne lu jafe la, tur deret da koy maye wala nattu yu kawe. Nattu yu kawe nag léegi jamono yii moo ko mën a maye, ndax liy tur deret mooy loolu weesu nañ ko. Sëriñ Tuubaa wax ne dafa bëgg a bokk ngir jitteem ju kawe, dafa bëgg a bokk ci kuréelu ahlu badar. Xasida gii mu doon jàng léegi rek, Sëriñ Tuubaa mi ngi jaan ci biir ci ñooñu mu bëgg na bokk. Laata muy génn dëkk bi rek, ci biir suufu Mbàkke Bari la ko kuréelu ahlu badar ñëw wër ko, aar ko ci jiirub li muy tukki ba ni muy dellusee. Mu wax ne ko fa waaw.
Waaw, sëñ Tuubaa ci xasida gi rek fii rek loolee mu doon sàkkoo bo kii rek, nii ko sëñ Seex waxee rek, bi mu daataa jógee ci dëkk bii rek, bi mu daataa dem fii la ko Yàlla booleeg ahlu badrin ñu aar ko, mu doon kedd ci ñoom. Mu ne kuffa akuful mushrikiina anni bi ahli badrin waj'alanhum xisni. Nee na fii la ma Yàlla boole ci ahlu badrin, def lee nit ñuy samay escorte, ma ànd ak ñoom. Bi wax asiru mahal abraar yi itam xiina asiru ahlu badrin lay wax. Waaw, kon booleeg ahlu badrin, waaw, boole ko ñoom, mu nekk ak ñoom, ànd ak ñoom, mosuñoo teqali ko zahaban wa iyaaban.
Barakallah.
Kon loolu day jagle yi nga xam ne dëkk bi am na ko. Noonu nga xam ne kuréelu ahlu badar ni ñu ànd leen àndee woon ak Sëriñ Tuubaa ci yoonu tukkeem bi. Sëriñ bi wax na ne njëkk muy dem di jóge fii, bépp waaju baax ñëw nga fekk ko fi, jox ko ay wàccaay. Te wàccaay ci mbir dafa am solo, ndax nit buy def lu mu fonk rek nam koy waaje du bokk ak waajin la wooy waaj lay doon woo xam ne waaj la wu yéeme woo xam ne ni ñu koy mën de waxee rek, dëkk bii di Mbàkke Bari mën nañ ne ci baatu bu boo xam ne ñu ngi ciy jégalu cumbikaay la ci Sëriñ Tuubaa, ndax dafa bari lu mu fi sotti loo xam ne maanaam néewaana beneen barab boo xam ne da nga ko fekk. Loolu la cay firnde ji rek mooy Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne doon nañ dundoon ak moom fii ci ñi ñuy dégg ci yoon wi, ku ci mel ne ay leeram ka ci njëkk soxna Fat Ja di taawu boppam nekkoon ak moom fii ci Mbàkke Bari, soxna Faati Kanni taawu Sëriñ Mor Jaara nekkoon ak moom fii ci Mbàkke Bari. Wax nañ ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo leen daan jàngalal boppam alxuraan, waaw, fii ci dëkk bi di leen bayloo toolu xaal, daan ne damaa bëgg bu ëllëgee lu góor ñi am ngeen am ko. Nga xam ne soxna Fat Ja nettali ne wax nañ ne 17 ci weeru safar bi nga xam ne sëriñ bi war naa xëy dem, maam guddi googu dafa fanaane mbégte. Gis ngeen koo xam ne yaa ngi am lanteeg ay noon, nga xam ne kuñ mas a jàpp dellu si yow ngay fanaanoo loolu, loolu nekk war a nekk loo xam ne njaqare lay jur ci yow. Sëriñ bi ànd ak mbégte. Wax nañ ne bi nga xam ne guddi gi dem na ba sori, muy guddi àjjuma googu, guddi samedi googu nga xam ne ci la war a xëy dem, 17 ci safar, wax nañ ne bi nga xam ne guddi gi dem na ba sori, sëriñ bi dafa boot loxo yi jëm ca penku jàkka ja. Wax nañ ne foofa loolu soxna Fat Ja moo ko nettali. Wax na ne biñ demee ca penku jàkka ja foofa am mbaarang fa woon, sëriñ bi génne lu ay yére yi ataaya, di ataayal boppam, di ataayal boppam, di berleel taalibe yi, di leen nettali maanaam yoon wi nga xam ne ci lay bëgg a sóobu, lan moo tax mu di ci sóobu. Daan ne lii nga xam ne moom lay bëgg a sóobu, képp koo xam ne mas ngaa am cër ci sunu borom tabaaraka wa taala, Yàlla yan na la ko, waaye kenn mësu ko yëkkati ba mu yegg ci ay wóomam, waaye man mii nag dinaa ko yanu ba ñëpp seen ko. Loolu la Sëñ Musaa Ka di wax naan yan ba nu yanoon xutbu ya al abdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngañ ji wéy da tawatul balaaya suratul Rahmaani la am ci laaya. Muy barab boo xam ne daal yan bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa yanu fii la ko yanoo, fii la ko yanoo. Daan ne leen li ma tax di dem du ak wilaaya, ndax danaa fekk ku doonu dara ma fal ko ba mu doon dara, fekk ku doon dara ma folli ko ba kenn dootu ko xam. Daane li ma tax di dem daal mooy taqoo ko Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, taqoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne loolu bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi waxoon nag fi. Wax nañ ni fii bi ñu fi nekkee taalibe yi yëg ne sëñ bi mi nga am lanteeg tubaab yi, am ñoo xam ne jur na ci ñoom njàqare. Damay dégg sëñ Cheikh Jorol di ko nettali, daane am na ku ñuy wax suñu daawur sànq, ci mag ñi la bokkoon, boo fekk na ay atam xaw a kawe. Bi nga xamee ne taalibe yi gis na sëñ bi seetlu na yenn ci taalibe yi ñoo xam ne dañuy xaw a mel ne luy xaw a jàq ci njàqarey xol, Sëñ bi dafa woo sëriñ Daw Sànq daan ne ko yoon wi mu bëggee dem de, maa ngi lay xamal ne du ma ci daw, du ma ci des. Mu doon wax joo xam ne wax ju wér la, joo xam ne li nga xam ne moo koy firndeel mooy dem gi nga xam ne dem na ko ba ñëw indil ñu sëriñ bi nga xam ne jëlewu ko fenn, waajewu ko fenn fudut fii ci dëkk bii di Mbàkke Bari. Kon laal barab la ngeen ñëw boo xam ne barab bu am taarix ci yoonu murid la. Wax nañ ne kon Mbàkke Bari wàccuwaay yi nga xam ne am na ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, bu ñu ko doon misaal ci julli, day mel ne faatee ci julli. Julli moom képp koo xam ne bàyyi nga ci faatee rek, julli googu dootu wér. Waaye liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, képp koo xam ne yaa ngi koy gëstu wala lu aju ci màggalu Tuubaa, nga xam ne bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa am lépp lépp lépp, sunu borom jox ko lépp, mu waxal ko ci boppam ne a'taytanil jamia duna salabi wali taqulu suhda suhla waxta talabi, fii la ko amee. Si Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Mouhamadou Fadal nettali na ko fii ak màggal goo xam ne ñëwoon na fi, daan ne sëriñ bi bi mu yéegee ci fas bi ñu dawal ñaari jéego, dafa taxaw daan ne sunu borom nee na ma loo bëgg, ma ne ko lépp, mu ne ma jox naa la lépp. Kon lépp sëriñ bi fii la ko amee, fii ci Mbàkke Bari. Comme ni ko sëriñ Boussra waxee ci ak njëlbeen, dëkk bi wax nañ ne Maam Maaram moo ko njëkkoon a sanc ci 1700, jóge fi sanc dëkk bu ñuy wax Mbàkke Jolof, fa la faatoo, yable ay njabootam ñu sanc Mbàkke Bawol. Nga xam ne mën nañ ne Mbàkke Bari mooy Mbàkke gi mag ci Mbàkke yi. Turu Bari bi nag li ko waral mooy Mbàkke Mbàkke yi bi nga xamee ne jóge nañ Fuuta ñëw Jolof, bari wuñ woon, moo tax buñ sancee fenn dañ naan Mbàkke ga ca nangam, waaye Bari gi wax nañ ne ab déeg la. Waaye nag dafa jinaasoo woon li ngir mbirum Sëriñ Tuubaa ni mu yéeme, turu albaari yi turu nuroo turu suñ borom yi nga xam ne mooy albaari yi nga xam ne moo ci des ba léegi, nga xam ne ku gëstu dëgg-dëgg sax ngir nga xam ko du yomb. Wax nañ ne fii moom sëriñ bi Daaru Xudus gëm jóge woon ñëw fii, kër gi Daaru Xudus la ko tudde woon. Wax nañ ne am na ci foo xam ne daana fi wéet ci àll bi, foofu moom Tuubaa la ko tudde woon. Te loolu li ci firnde ji mooy am na ci koo xam ne suñu mbokk ñi nga xam ne ñoo dëkk Ngeet, koo xam ne dafa demoon Mbàkke jaale ji, dëpp jaar Sëñ Fàllu, fekk am koo xam ne dafa sancoon ci wetu Mbàkke Bari, muy Tayba gi nga xam ne suñuy mbokk lañ ñu baax. Sëñ Fallu daan ne ko dégg naa da ngaa sanc ci wetu Mbàkke Bari, daan ne ko noo def ak Tuubaa tokk sel, mu daan ne ko buñ dee julli dañ koy wan ginnaaw, mu daan ne ko foofu de Sëñ Tuubaa dafa daan wéet di fa jaamu Yàlla ngir fonk gi mu fonkoon Tuubaa. Kon daal ñu xam ne dëkk bi daal sëriñ bi mi ngi ko tudde woon Daarul Xuddus. Turu Mbàkke gi nag da ko fee fekk, waaye baari gi tamit da ko cee fekk, ndax dañ daan Mbàkke ga ci baari, baari ay dégg la yoo xam ne ndox lay màndargaal, te loolu lépp xéewal la. Waaye loolu lépp nag dafa dellusiwaat ci tur wi nga xam ne mooy turu albaari yi muy Mbàkke Bari. Ni nga ko waxee rek, mi ngi nekk ci région de Louga, département Linguère, commune Thiamène Pass, diggante ak Touba toll ci 55 kilomètres wala lu ko yées, diggante ak Daara 9 kilomètres wala 10, digganteem ak Linguère maanaam mi ngi toll ci 30 kilomètres ak lu topp. Kon daal muy dëkk boo xam ne daal nii la demee ci yoonu murit, nii la demee ci histoire Sénégal, nii la demee ci diggante Cheikh Mouhamadul Fadal la ko dale ci moom jëm kaw ba ci Cheikh Mouhamad Serigne Touba mi nga xam ne moo joxaat dëkk bi gëdd, ba ci Maam Maada mi nga xam ne daal képp koo xam ne doon nga dara ci lislaam, maanaam am na lu la sëqaleeg moom. Waaw, Amadou Soxna Bousso ak Saxiir Soxna Bousso ñoom fii lañ leen denc, seeni barab mi ngi fii, seeni barab ñi ngi, waaw, ñi ngi Mbàkke Bari gi ñu di ko siyaare.
Gis nga sax loolu nga wax léegi, mbooleem xéewal yi fii la ko Yàlla joxe. Gis nga ko xasida gii nga xam ni bi mu nee suba lay war a dem ca takkusaan la ko taalif, te fi gis nga li mu ci waxal boppam, mu ne laka jaaltu yaa xafiisu nafsi wadiatan fa anta daban unsi. Yow Yàlla, yow aji wattu ji, jox na dénk naa la sama bakkan, dénk naa la ko faw ba noppi na nga doon sama wéttal. Daldi ko ne habliya maa uhibbu fii daarayni wa fiihi maa sibni min al haarayni. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga may ma mboolem li ma bëgg ci ñaari kër yi muy àdduna ak alaaxira, te nga fegal ma ci ñaari kër yi àdduna ak alaaxira lépp loo xam ne lii gàcce ak àdduna la, gàcce ak alaaxira ak sawaraw àdduna ak sawaraw alaaxira. Kon bi muy xëse gi mujj a bind fii rek xëye fi, ci lay ñaan sunu borom may ko xéewali àdduna ak yooyu alaaxira te musal ko ci gàcce ak àdduna ak gàcce ak alaaxira, moo ko ànd ak moom. Dëkk bii nag sëñ Fallou, ku ne xam na ni dëkkub sëñ Tuubaa la, kon mu doonoon dëkkub maamam.
Muy maam Maara mu sancoon ko dëkkal dël fi ñaari maamam yu baax yooyu, muy maam Ahmadou Soxna Bousso ak Saïd Soxna Bousso. Sëñ Touba dellu siwaat fii ngir waaje fii. Bu ci yemoon ci loolu rek dana doy dëkk bi tedd ga, dana ko doy sharaf. Ndax gis nga sax mbëri làmb yi bu ñuy bëri ji fa ñuy gemboo dem ca arène ba kenn du ko xam. Kon fii la sëñ Touba waaje, loolu doy na waajtaay. Suuf si yàlla si yaatu na lool, waaye fii daal fi la waaje. Te ku ne xam na ni mbër yi sax fa ngay gemboo génne fa dem ca arène ba du doon fu mu doon. Foofee la sa cumikaay di nekk, sa yenn gàllaaj na fa, nga sangoo fa, waaje fa, dongalee fa, door faa génne. Dana doon barab boo xam ne bii ñu baree bari duñu xam sax fu muy gemboo. Fii pekkub sëñ Tuubaa la. Waaye kuy waxaat historique gu Mbàkke Baari da nga xam ne Sëriñ Fallu Mbàkke ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, te ku liggéey ci dëkk bii lëkk bu rëy la. Ndax 1963 la jumaay Tuubaa yegg, mu xam ni dara doonatul priorité booba lu yeesalaat dëkk bi di Mbàkke Baari. Xam ne xeer yooyu ñu doon tabaxee jumaa ja la ca desoon ca carrière ba moo ko indilu fii. Ñëw fi xaaju guddi ci ye tegtalam, ci ay kushufaatam ak mbiri baatinam ak lu sëñ Tubaa dul. Ndax bi ñu jógee fii boobu, bi ñu nekk fii boobu magum jëmm la, xam na sëñ Tubaa, te it xam na nu sëñ Tubaa daan sañcab dëkk, diggante néegam ba ak jullikaay ba, bu fekkee daara kaamil am na fa, nu mu pencam daan tollu, lépp sëñ Fallou xamoon na ko. Ci ak tegtal yee ko yàlla jox, bokki mbokk ci rijaalul kashfi wala kushefaat, ñëw fii ba xañaat dëkk bi, gis jeexit yaag doji dañuy fi sëñ Tubaa suuloo nag, jane yeer yi fi sa yiir yi fi sëñ Tubaa suuloo nag, ndax xamoon na néeg yi, néegi sëñ Tubaa ni mu daa tolloo, mu daa xibla woog yépp, ba xañaat dëkk bi. Route bii nga xam ne moo jógee Touba jëm Jolof warul woon a jaar ci dëkk bi, waroon naa jaar feneen. Waaye sëñ Fallu Mbàkke moo ko sant jamono yooyu, ki nga xam ne moo fi nekkoon raisul jumhuriyat sénégaliya saata isin wa huwa Léopold Sédar Senghor. Booba sëñ Fallu ko ni dëkk bi mu teggi Mbàkke Bari, na jaar Mbàkke Jolof te na jaar Mbàkke Bari. Waaw, loolu ngir bëgg dëkk bi dundaat te dekki. Bi mu xeñaatee dëkk bi ba gisaat ko, gis asaari sëñ Tuubaa, gis xeeri jàkka jaak kenn yu néeg baag lépp ba gisaat ko, ci la woo rakkam ja muy Serigne Cheikh Thioro. Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ni sëñ Cheikh Absa baayam mook sëñ Tuubaa ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, mu doom bokk ci doomi sëñ Mor yi gën di gone, ndax sëñ Masamba rekk la mag. Kooka amoon njabootam gu baax gi, dégg nga. Waaye non seulement gone la ndax kenn la mag, waaye itam nag dafa dee la dem dolli ci muy sëñ Cheikh Absa, ndax ginnaaw sëñ Touba moo ko fi jëkk a fekk ci rakkam. Yaar yooyu yëpp nekk ci moom, muy doon gone. Sëñ Gaawaan nit la ko sëñ Touba boole waroon mu féete ba noppi, mu boole ci teel a dem. Doomam ji nga xam ne nag booba ca woo waxtu moo nekk ak sëñ Fàllu, muy sëñ Cheikh ab sëñ Cheikh Coro, di muritam, di mbokkam, di asgor, te it nag di doomi Jolof, ndax soxna Lalla Njaayam, soxna Lalla Njaay ndeyam Alburi Pend Mboyoo ko jur, mu dëkk Jolof. Te sëñ Fàllu xam nga buy def lu mu doon du làmbatu, mu jël rakkam ji nga xam ne daa dëkk Jolof, di doomi Jolof ba noppi nag mu dib cëram it ca yàlla rek, mu jox ko dëkk bi muy sëñ Cheikh Thioro. Kon yàlla na nu yàlla fayal sëriñ Fallilu ak magam yu baax ya ak rakkam yu baax yi nga xam ni ku ci toog ku ne la ngay defal sëñ Touba mission la boo xam ne bii boo fi jaaree ba jàll ñu xam ne lii yow lañ ko fi dencaloon. Waaye Mbàkke Bari gi buñ fi dellu siwaatee di wax mu jege tali bi lool, war nañ koo sant sëriñ Fadilu ñu wanewaat dëkk bi te jaarale fi yoon wi.
Barakalaa Busra, balay sëñ Fallou tàggatoo di wax ni li sëñ Fallou waxoon rek, fii ruq la ci Touba. Xanaa di wax ni Serigne Touba ñaari maamam yi fi nekk, kon ñu ngi siyaare setti sëñ Ahmadou Soxna Bousso yi tey. Day doy sëkk rek kon, ndax Ahmadou Soxna Bousso moo meññ Soxna Asta Walo, mu meññ Soxna Jaara, mu meññ Cheikhul Khadim. Ahmadou Soxna Bousso moo meññ Soxna Absa Mbàkke, mu meññ Soxna Faati Isa Diop, mu meññ borom Daarul Moxti.
Ahmadou Soxna Bousso moo meññ ba tey maam yi ñu bari ñoo xamante tey samay wëllëre lañ, di suma ay xarit, ñu ngi leen di siyaare. Kon fii ñu Serigne Touba waaje woon dem liggéeyi doy na sëkk ndam, waaye fii nag seen maam yu tedd yooyu nekk tamit, nga xam ni sëriñ bi wax na ni askanu maaram fekk naa ci mokkal alxuraan ak toppante, waaye barke bii di ngërëmal yàlla moom la ko suñ borom jox. Képp koo xamee ni sant nga Mbàkke rek, ñu summi mbaxana toog ci suuf, Cheikhul Khadim rek a tax. Li ma déggee ci waxtaan wi sëñ Fallou mooy dëkk bi kon li sëñ Tuubaa ni lépp lu musa baax xustu mawaahibal kiraami turra la daa taarrubin kafaani charra, kon fii la ko yàlla joxe. Lépp lu musa baax suñ borom fii la ko joxe sëñ Tuubaa, kon mooy jox naa la lépp loolu Cheikh Mamadou Bara nettali. Kon dëkk bi di Mbàkke Baari dëkk la boo xam ne murit yépp war nañoo wël si wëlbatikuwaat xoolaat dëkk bi nag te di fi ñëw te di ko siyaar, ndax Serigne Cheikh Jodel mi fi nekk ku doyloo barkeb Serigne Touba bi la, ku doyloo liggéey bi Serigne Cheikh Absa liggéeyal Serigne Touba la, waaye bi Serigne Cheikh Thioro toppoon ci Serigne Fallou te liggéeyal ko la. Te Serigne Fallou lu doyloo woon loolu Serigne Cheikh Thioro ba jël ak njabootam jox ko ko mu yar leen, Serigne Cheikh Oumy, Serigne Takko ak ñu bari ci njabootu Serigne Fallilou jaar foofu di kër Serigne Cheikh Thioro. Mu nekkoon boromum xel, nekkoon boromum xam-xam, boromum juddu, waaye nekkoon ku amuk taalibe. Ndax tey jii bari na fooy dem ci réew mi ñu mbokki Serigne Cheikh Thioro comme noonu nga ko waxee. Kon sëñ Bousra, yow amuñu sax fay, dañuy ñaan suñu borom guddal soo fan. Saïd Soxna Bousso mi fi nekk tamit di maami sëñ Mandumbe, te sëñ Mandumbe di kenn ci yoon wi koo xam ne kenn mënut a waxtaanee sëñ Touba te tuddoo ko. Seydou Mati Ndaw mi nga xam ni moo jur sëñ, moo meññ sëñ Mandumbe di waajuram, Saïd Soxna Bousso mi ne ci dëkk bi moo ko jur. Saïd Soxna Bousso ba tey di maami Serigne Modou Khari Mbacke ca Pof di mi nga xam ni moo jur sëñ Armin Bati. Ahmadou Soxna Bousso di maami Serigne Mor Anta Sarr mi waajuru Alaaji Abdu Mbacke di diis di suñu wëllëre, njabootam gépp di suñu wëllëre, ak Serigne Fallou Mbacke magam. Ahmadou Soxna Bousso di maami Serigne Mor Mbacke Doj ak Serigne Mbacke Ramata mi jur sëñ Abdou Khari mi nga xam ni moo nekkoon loxol ndeyjooru Serigne Mbacke Madina, ziare sëñ Mbacke Abdourahmane maamam a ngi ci dëkk bi. Ahmadou Soxna Bousso dafa yaatu. Xaas Bousra, kon sëti Ahmadou Soxna Bousso yëpp ñu ngi leen di siyaare. Tafsir Mbacke Ndumbe, sëti Ahmadou Soxna Bousso yëpp ñu ngi leen di siyaare ci waxtaan wi. Sëti Sayer Soxna Bousso yëpp ñu ngi leen di siyaare ci waxtaan wi. Di wax ni murid yi daal nañ gën a xam ne néeg bi ñu nekk fii la Serigne Touba taalife woon xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakil. Bi muy dem ci géej gi fii la jógee dem liggéeyal yàlla borom bi subhanahu wa taala, ñëw nag indil ñu loo xam ne bis boo xam ne moo gën ci ñun, muy bisu màggal Touba. Kon fii mooy tàmbali ba màggal gi. Looloo waral Alaaji Mbàkke yu fay ci bëggam lu baax, ci bëggam Serigne Touba, ci jox boppam Serigne Touba, mu joxe ndigal ñu ànd ak mbokkam mu baax mii nga xam ni Aziz Bousra Samb, ku ne xam na seen diggante, mu daj lu ne ngir lii rek mën a am, daanaka def ci lu nekk ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi koy seeral ñépp ni lii daanaka su amee nas ak bëggam lu baax ak gëmam Sëñ Tuubaa moo tax mu sabab li lépp. Kon ñu ngi ko ci sant di ko gërëm bu baax, muy rixlatu Cheikhul Khadim di doxub Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Fallou, Sëriñ Cheikh Thioro tamit mi nga xam ne moo sàmm dëkk bi nag ci ndigalu sëñ Fallou ci 1963 ba léegi ak njabootam ne fi tey. Sëñ Cheikh Jodel di nit ku baax, ñu ngi siyaare sëñ Lamine Mbacke moom sëriñ Cheikh Gaawaan moom sëñ Cheikh Absa. Lan nga ñuy dolli ci tëje ko ci dëkk bi ak sëriñ Cheikh Thioro moom?
Waaw, jërëjëf. Li ñu ci dolli rek mooy li sëñ Bousra wax rek, diggante sëriñ Cheikh Absa jàpp sëriñ Cheikh Thioro, jàpp diggante bu dëgër bi nga xam ne amoon na ko Cheikh Mouhamadoul Fadal, ndax bokk na ci liy tegtale diggante Cheikh Mouhamadoul Fadal ak sëriñ Cheikh Thioro, maanaam ndono lu rëy lii muy Mbakke Bari bokk ci moomeelu yoonu murid, nga xam ne buñ dee wax dëkk yi Sëriñ Tuubaa sanc ci coobare boppam, ñetti dëkk la ciy lim, muy Daaru Salaam gam rafaatale maam Cheikh Anta, Tuubaa gi nga xam ne moom moo ko moomal boppam, Mbakke Bari la ci teg ci sanc yi, muy imaan, islaam, ihsaan. Sëñ Fallu jël loolu maanaam teg ko ci loxol sëñ Cheikh Thioro. Ñu am nag ñoom ñaar ab diggante boo xam ne ku dul ñoom ñaar xamu ko, ku dul ñoom ñaar seen diggante xamoo ko, ndax sëñ Cheikh Thioro ni ñu ko waxee ci wàllu waajurum wu jigéen soxna Lalla Njaay di doomi Alburi Penda doonoon buurub Jolof, waajuram bu góor ñu xam ko di doomi sëñ Mor Anta Sali mooy sëñ Cheikh Absa, teel fee jóge.
Moom nag bi nga xamee ne gane na àdduna rek, waajuram wu jigéen dafa faatu, soxna Lalla Njaay. Sëriñ Tuubaa ci boppam daat koy laaj, boobu fekk maama ma ngay kër sëy wala ma nga nekk kër Cheikh Ibrahima, muy soxna Gànna Jóob mu Lat Joor nga xam ne moo jur yaayam, fekk ma nga foofa. Moom fa juddoo léegi waajuram génn àdduna. Sëriñ Tuubaa ni mu xëre ci jirim rek, comme ni mu koy ñaanee ci ay xasidaam rek, waltu basir bi yataama dawaama ansihim bi abahum kulla hiinin, daat koy woo, daat koy laaj, daat ne nañ ko indi. Ñu ko indee fekk booba waajur Sëriñ Murtala am gan. Waaw, Sëriñ Tuubaa daat koy jël, daan ne nañ ko jox waajur Sëriñ Murtala mu nàmpal ko diir. Ci loolu yi diir bu néew boobu nag Sëriñ Tuubaa daal di laaj, daan ne soxna Gànna Jóob mii nekk Cheikh Ibra ndax am na ku mbokkal ndey ak baay? Ñu ne ko soxna Aminta Jóob taatoom Lat Joor de ma nga war xoox. Mu ne nañ ko indi. Bi ñu ko indee, Sëriñ Tuubaa ci boppam togg laaxub kuraay daal koy jox. Bi mu ko joxee weenee daal di génne soow, mu daal ne ku nampul yaay namp maam, daal di jël Serigne Cheikh Thioro daal koy jox soxna Aminta Jóob moom mu continuer nampam. Waaw, muy maamam, nga xam ne moom maamam ñoo bokk ndey ak baay, soxna Gànna Jóob. Ci loolu yi nag bi Sëriñ Murtala gindee xam ne kii nàmpaaleem la, di ànd ak moom ba fi ñuy wax kër Amet ñëwel bi nga xamee ne daje nañ fa. Sëñ Fallu boobu fekk mi ngi jóge sancub Taïf 1939, jaar kat Amet ñëwel di siyaare Sëñ Murtala, fekk fa Sëñ Cheikh Thioro mu ànd ak Sëñ Murtala. Mu daan ne ko kii kum doon? Mu daan Sëñ Fallu Sëñ Murtala daal ko koy wax niñ demee. Fekk booba Sëñ Fallu ma nga ànd ak Sëñ Cheikh Oumy Mbay mu mag mi ñu tudde Sëñ Cheikh Oumy mii. Sëñ Fallu daan ne ko kii de sa doomi ndey la, yéen a bokk Jolof. Bi ngan gi jeexee nag Sëñ Fallu daan ne ko may ma kii. Nga xam ne Sëñ Fallu maam moo ko yeggaleel njàngum alxuraanam, lenn ci njàngum xam-xamam mu jox ko Sëñ Mbàkke Buso. Ci loolu diiru li muy jàng lépp nag mi ngi bind Sëñ Fallu ay lettre naan ko man damaa bëgg a tarbiyewu. Sëñ Fallu nangam lu ko ay at. Bi nga xamee ne xam ne kii lu dëggu la ci moom rek la daat koo koy nangul. Nga xam ne bi mu ñëwee mboolem Sëñ Fallu projet yi nga xam ne amoon na ko ngir tabax jumaay Tuubaa ji, bépp dëkk boo xam ne Sëñ Fallu sanc na ko def na ko fa jëwriñ, te boo fekkee ay atam koy wut. Mu ànd ak moom liggéeyu jumaa ji ba liggéeyu jumaa ji di noppee. Ci loolu jiitu loolu sax gërëm na ko, ndax bi Sëñ Cheikh Oumy Mbaye faatoo, maanaam la Sëñ Cheikh Oumy amoon ci taalibe ak kër yi ma amoon yëpp da ko rafaatale Sëñ Cheikh Thioro, ne ko yaa ko war a doon. Daal ne ko daat koo koy da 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 daat koo koy rafaatale. Mu nekkoon koo xam ne nag am murid la, ku bëgg xasida, bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ndax liy door firnde dëgg, Sëñ Abdou Khadir bu daan joxe misaal ci mbokk di taalibe danaan mel ne Cheikh Thioro. Te loolu Sëñ Thierno Bousso moo ñu ko nettali, daane seen maam day su ma masaan toog Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Thierno Bousso asawaala, daane moo masaan toog Sëñ Abdou Khadir bu daan misaal taalibe di mbokk danaan mel ne Cheikh Thioro. Kon loolu ndono loolu rek taalibe googu ci la ñu dund ñun njabootu Sëriñ Cheikh Thioro. Ñu ñaanal Yàlla suñu borom Sëñ Cheikh Jorel mi fi ne, nga xam ne mi na atum 2000 la fi ñëw sanc fi, fekku fi courant, fekku fi ndox, fekku fi jànguwaay, fekku fi dara, loolu lépp muñ toog fi di ko fi def. Ay rakkaam ak yëpp déggal ko, li tàmbale Sëñ Elaaji ak ñi nga xam ne ay wëllëree leen, ñi nga xam ne sëñ bi boole na leen ci wàllu iraada, ci wàllu ngëm-ngëm, ñu ko ci jàppale. Te loolu lépp nag ñu ngi ci sant Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne maanaam jeexit yi moo ko wane, ndax bu doon toon moom mën naa raaf. Kon ñu ngi leen di sant, xam ne Sëñ Boussra ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax yitte yi li yitte la, ndax jamono ji ni mu xate, tàngoor wi ak yu baree bari yooyu yëpp na nga xuus ko, waaye loolu lépp nag boo janeeree la Sëñ Tuubaa dajoon ci tukkeem bi muy coono bi, dootoo yëgati dara. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, xam ne lii bég nañ ci lool. Xam naa sëriñ bi tamit dana ci bég lool lool lool, ndax yu mel nit yàgg ngeen ko fee def yéen waa Touba TV. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax bokk na ci gëstu yaatu yi ngeen fi njëkk def, yoo xam ne da ngeen ko wane toujours, donte ñun duñ ko seetaan sax, waaye toujours nit ñi dañuy woon ñu naan Mbàkke Bari ñu ngi koy wane ci Touba TV. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ni turu Touba barkeele rek, Yàlla suñu borom barkeel télé bi ak képp koo xam ne yaa ngi fay liggéey, Yàlla suñu borom defal la tawfeex li ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ci ndam ne Sëriñ Tuubaa amee ndam ci tukkeem bi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, Rihlatu Cheikhul Khadim a ngoog, wàccaayu màggal Touba 2018, ñu ñëwoon fii ci Mbàkke Bari fi sëriñ bi déparé woon yor yorub samedi di dibeer 18 ci weeru safar. Ngeen àndandoog sëriñ Boussra Samb ci Rihlatu Cheikhul Khadim.
Ñu war a dem ci yeneen barab yu fasantikoo. Kon sëriñ bi nga ñaanal ñu ak Jibril Xulle mi ñu àndaloon ci caméraman bi, di sant bu baax mboolem personnel bu Touba TV, di ñaanal Cheikh Mountakha màggalam gu njëkk gi yàlla doon ay màggali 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 màggal, ni nga ko waxee, mu ànd koo ki rakkam ak i magam, mu ànd koo ki rakkam ak i taalibeem ki seexam ak mbooleem umma islam bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal habsa wa safar.